Loolu nag suñu code la, ma ak moom la de.
Xanaa daa am ñuy alteru.
Voilà.
Ñaar xam Waaw.
Tribune yéene kaay nee na. Alteru gi dem baax na. Convocation, arrestation ay taskatu xibaar, daanaka yéen ñi moytu leen. Kee moom jot na wàllam moom. Suñu red chef moom jot na wàllam.
Non, moom.
Ceelu mag bi moom moytu. Ceelu mag bi
Ba ne leen rek bala ngaa jotu fekk soo jot jotu na bu yàgg.
Jotu nga bu yàgg.
Ceelu mag pare na bu yàgg.
Yow ko ba jotu nga bu yàgg.
Loolu la.
Jotoo. Jàppaat yi daa sakkan de.
Déet.
Ah, ñun Non, lan mooy wéru?
Kii wérut. Yow it wéroo. Nit ñi dañoo feebar fii.
Waa ko wér.
Moo tax
Waa Yacine kan moo wér?
Waaw, yow.
Ñun dañoo grippé.
Yow kon ñun foog nga ne ñun ragal nañ kaso ba.
Déedéet, kaso baaxul. Ah.
Non, baax moom kaso moom baaxul. Kaso moom baaxul.
Mais kaso baaxul.
Moo tax ci biir yéene kaay nee na.
Mais que faire?
Ñaan naa Yàlla ña fa
Mais Buñ la jaayee doole dugal la fa tamit ba léegi nii réew loo ci.
Mais que faire? Mais que faire?
Waaw, yan ci Yàlla musal.
Yacine, li ñu nekkee nii kaso la tam, xeetu kaso la, mais Yacine, li ñu nekk nii tam xeetu kaso la de.
Damay rafetal rek njort.
Waaw, xeetu kaso la ah.
C'est ça, non?
Yacine, li ñu nekk nii xeetu kaso la de.
Waaw, Mame Mbaye, demal, baax na.
Si booba dama
Ci biir yéene kaay ne ñu doon seen muy raam di ñëw.
Waaw.
Ñu doon art kenn faale ñu dikk na nag.
Egg na ci njag ba.
Nee nañ dictature samp na ci miim réew.
Waaw.
Tribune yéene kaay ko. La dictature s'installe.
Mame Mbaye wax.
Badara Gadiaga.
Si moo nee na patu.
Maanaam réew mi kat wax
Dama leen di bàyyi ngeen di wax rek.
Moom am na ñaari fanam moom.
Badara Gadiaga léegi wax ci réew mi. Wóorul Badara Gadiaga dafa wax. Ma nga ca kaso ba, téye ni nañ ko. Garde à vue la ne. Amadou Ba ba nga xam ne nag moom moo xam taal bi, moo waral coow li, moo taal taal bi. Ah, togg togg bi.
Nee nañ ko mbala.
Yekk yekk bi. Badara Gadiaga séddale. Ñu nekk Badara Gadiaga, yow mi séddale. Kaay wi waaye ko teg cin la.
Waaw.
Togg togg bi. Yekk yekk bi. Ñu nekk demal ñibbi. Mi ngi nii muy Amadou Ba. Qui a parlé de clients et de prostituées. Moom na bàyyi nañ ko mu dem. Waaye Badara Gadiaga ma nga xam ne moo ca tiqas lëf sa coow la. Nee nañ ko kaay toog en attendant xaar.
Waaye Amadou Ba yàggoon na foofu démb de.
Waaw.
Naan ci guddi gi lañ ko bàyyi.
Yàgg na fa waaye ñibbi na. Waaye Badara Gadiaga mii fa yàggul téye nañ ko. Moustapha Diakhaté anamu sa kaso ba. Taskatu xibaar bi de Bachir Fofana anamu. Rendez-vous ñoom.
Démb la ñu waroon xam seen verdict.
Boobu deuxième renvoi bi.
Faut ñu xaaraat.
démb.
Mais waa
Moustapha Diakhaté mi ngi xaar depuis déjà, bii mooy troisième semaine am muy xaar.
Man je voulais faire ça un appel à l'endroit de SYTJUST. Mais nañ ñu dimbali ñu mel nii nga xam te ne nii dañ leen a soxla tamit ci réew mi. Mais nañu def service minimum, ñu mën a gérer seen dossier, ñu mën a dem.
Ah, dañ waxante dëgg. Le 16 juillet lañ leen di létt baa ñu firi leen. Waaye jamono joojee jàppaate yu sakkan ci réew mi. Saliou Dieng mi ancien parlementaire la, nee na nag nguur gi nag na xoolaat doxalinam, na xoolaat taxawaayam, ndax nag pensée unique jeex na ci miim réew. Sa dëgg du dëggu ñëpp, li Simon Pierre Faye di wax. Sama dëgg du dëggu Mamadou Fofana, mën naa bañ a nekk dëggu Cellu mag wala Yacine. Ah, du dëgg Yacine. Te Yacine boo waxee mu ne ah du dëgg. Kon nag sama dëgg du dëggu ñëpp. Loolu moo tax mu ne ko la pluralité des opinions n'est pas une menace pour l'unité nationale, elle en est la richesse. Saliou Dieng moom moo leen xamal loolu. Dinaa ci ñëwaat. Waaye kii nga xam ne moom mooy waa Alliance Sauver le Sénégal, ñoom Babacar Mbaye Ngaraaf, nee nañ nag nguur gi yéen a ngi passé à côté nag. Priorité bi du kaso ba de.
Faire fausse route, bien sûr.
Priorité bi du kaso ba. Na kaso yi fees, jarul a rawante.
Taxul ju ceeb bi wàññeeku.
Taxul ceeb bi wàññeeku. Na kaso yi fees taxul xale yi am xëy. Na kaso yi fees taxul njëg li wàññeeku. Na kaso yi fees taxul ñu réaliser fi dara. Mi ngi nii, nee na priorité bi du foofu, da ngeen juum. Te nag wàllum diplôme bi ngeen jël di ko ŋawti ŋawtee. Bu ñu mën a nangoo ci Assemblée nationale ba les représentants du peuple, ah, am ta ñoo xam ne mësuñoo toog ci table bangu l'école, ay analphabète lañ. Waaye wax fa dëgg neex Yàlla, chroniqueur mën naa bañ a am diplôme nag.
Ak tubaab bi déclinaison quinquennaux.
Waaw, ah waaw. Ñi am ay diplôme
borom diplôme bi di wax déclinaison quinquennaux. Ak bel défilé.
Ah, tamit nag.
Ñoo ko wax de wala.
Am ay diplôme di wax nga ne lan.
Waaw, déclinaison quinquennaux.
Moo tax Diomaye ak Sonko mii Ak bel défilé.
ak bel défilé.
Diomaye ak Sonko, ñoom waa Sauver le Sénégal nee nañ nag waru leen fi def lu gën a yées ñi fi nekkoon. Ndax am na ñu fi jaar te am na lu ñu fi def, ñu ñëw xipp suñuy gët di xool. Laas yéene kaay ne wax fa dëgg démb nag levée de bouclier la ñu gis. Opposition bi comme société civile bi, daanaka ñoom mu Ndiaye Cissé démb dañu dem ñoom ñëpp wax seen dëgg. Mu Ndiaye Cissé xamal ne leen mi ngi nii, le Sénégal connaît un recul démocratique.
Loolu mooy dëgg.
Démocratique bi waxuma la dellu ginnaaw.
10 pas en arrière kay.
Waaye da dellu ginnaaw ndànk daa fàq di reculer. Les Échos yéen a kaay ngi nii nee na incroyable mais vrai, parce que gars ñi dañ doon xatraay ci réseaux sociaux yi, li ñu doon wax ci kii nu mu tudd ngeer naan jàpp leen que ñu final bii na xawma lu ñu def kon démb, xanaa dañoo mondialu ah.
Mi ngi nii, ni ñu ko bëggee woon noonu lañu ko defee. Badara Gadiaga mujj nañ ko arrêté. Ndax lan? Nee nañ kàddu yi mu yëkkati daal dafa dese am ak warma ci kilifa goo xam ne mënees na jige daal njiitum réew. Mi ngi nii, audition bi yàgg na. Am na ñaar ci ay chef d'inculpation yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam, dañ ko mujjee retiré waat. Maître Soumaré nee na Badara dawul de.
Déedéet.
Wàccuwul yekk lekkaat.
Déedéet, déedéet.
Nee na la mu waxoon tey la ko gën a mën a dëggal.
Mais
il ne s'est pas débiné.
Mais bat kii dafa am benn détail bu ñuy fàtte, genre Badara Gadiaga ay Barthélémy Dias. Dañoo màgg ci xeex politique. Les années de braise Ablaye Wade, seen papa ñu naan ànd ak suñu maam Ablaye Wade.
C'est vrai.
Loolu la ñuy fàtte quoi.
Réel politique la ñuy def. Bu baax bi la ñuy def. Source a daal di ñëw, mi ngi nii. Arrivé en héros à la direction spéciale de cybersécurité, Badara Gadiaga donc gardé à vue. Yéen kaay bi daal dinay dikk démb mbooloo mu sakkan bi nga xam ne ñoom ñoo teeru. Wax sax teeru, waaye ñoo gunge Badara Gadiaga foofee nga xam ne moo di sa cybercriminalité. Badara Gadiaga yéeg ca kaw oto ba, mu may fàttali genre meeting yooyu, yéeg sa kaw, yóbbante na sax ay kàddu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, njiital Pastef. Waaw, lii quotidien bi ngi nii daal dinay dikk nag ci Badara Gadiaga ba tey. Maa ngi ñëw ci ndajem yi ak photo bi nga xam ne moo leen dérangé.
Photo bi laa doon wax.
Photo bi nga xam ne Donald Trump moom, ku xam Donald Trump xam ne lii yëfam la. Donald Trump.
Waaw, ba pare jël ñun suñ président yóbbu ko ca fële.
Ah, ñu ngi nii de, moom de Diomaye fee lañ koy.
Wala droit d'aînesse la wala lan moo xew?
Jël casquette am teg ci table ji.
Mais président Gabon bi nga xam ñu ngi koy doog a élire au moins, mais Diomaye Faye moo waroon nekk foofu noonu sax, moom mu dem ca pegg ba moom.
Dama ne ñoom ñëpp waroon taxawoo. Man du ma nekk président, nga nekk président, yow nga toog, ma nekk sa ginnaaw.
Waaye déedéet, mais suñu président nag sa waay dañ ko war a jox cër, mais warul ñu ko jël teg ko ca pegg ba ne la isolé ko.
Mais mi ngi nii ñoom
Cette photo, c'est trop scandaleux.
Mais mi ngi nii ñoom ñett.
Surtout ci ñuy woote ay panafricanisme.
Ñoom juróom ñii Ñoom juróom ñii yëpp, Donald Trump wax fa dëgg neex Yàlla nga des na leen.
Lii nii, lii c'est trop scandaleux. C'est trop scandaleux lii, c'est une grande régression lii.
Donald Trump respecté wul Afrique.
Kii d'abord il nous traite de pays de merde.
Avant suñuy doom yi fa nekk gisoon nu mu leen di def.
Mais il nous traite de pays de merde avant de lui serrer la main. Da nga ko war a laaj ay compte Exigeant avec lui.
Loolu laa bëggoon.
Retire tes propos. Tu nous as traité de pays de merde.
Pays de lan?
Merde.
Moo ko fi waxoon.
Oui.
Waaye ci audience boobee nag, Diomaye wax fa dëgg neex Yàlla jaay na Sénégal, def na marketing am, xamal ne ko nekk dikkal fii ci réew mi, investir fii ci réew mi, terrain golf sax xaj na fi. Man nag Diomaye moom bu war demee ba foofu di wax ay terrain golf nag.
Xam nga terrain golf la ñuy am na ñoo xamante, xam nga golf du ñëpp.
Terrain golf de, xam nga la moo ci am.
Yéen ñi fi war a jouer golf yëpp ña nga sa kaso ba.
Léegi ñay dem
Patron yi war a jouer golf yëpp, milliardaire ña nga sa kaso ba.
Ay partenariat, ay kii.
Fu ñu koy jouer?
Mais Golf sax moom da ngay dóori bal di topp di daw rek di dóor.
ay contrat. Franchement.
Waaye léegi am ñu dañu proposé lu golf.
Foofu du pom, xam naa du pom baadoo la de. Du pom baadoo la de.
Déedéet.
Golf.
Topp yi bal di dóor.
Terrain golf baa ngi ne Saly. Est-ce que Diomaye xam na ko?
Sali la.
Am na fa.
Amatul géej waaye moom bind nañ ko ba def ko cité.
Boobu Def nañ kay cité.
Cité golf.
Waaw, cité golf bi.
Amul bu nekk King Fahd.
Amoon na géej waaw.
Waaw, géej moo tax
King Fahd am na fa.
Est-ce que King Fahd am na?
King Fahd am na.
Waa léegi xanaa ñi àndoon naa si délégation bi waxuñu ko loolu président nekk fii am na fi ay terrain.
Waxuñu ko la.
Non, est-ce que newul woon boobu kii la rek.
Tribune yéen kaay nekk mi ngi nii.
Da doon baab.
Président Bassirou Diomaye Faye jàkkaarloo na Donald Trump, fàtte na ne sénégalais yi nga xam ne déjà rek li waroon jiitu mooy sénégalais yi toltolaan si États-Unis, fu kenn sañatul génn ndax ñàkkum këyit, ñu si bëri njot nañu salaamaaleykum maaleykum salaam, ñu andiwaat leen diport. Nee na xanaa mënoon naa jiital loolu sax, moo gën muy woote si golf.
Peut-être c'est pas encore tard, peut-être yeneen discussion yi peut-être dina ko dina ko évoquer.
Samay kàddu nag. Tribune yéen kaay moom moo ko wax.
Ce que je ne comprends pas, mu recevoir ay chefs d'État Afrique de l'Ouest ci affaire sécurité, gisaguma ñu wax ci dara. La lutte contre le terrorisme, parce que Donald Trump mi bàyyi mandat bële, dafa doon dafay désengagé wu ci Afrique. Yaa ngi koy fàttali. Donc man loolu ma jaaxal, mais xëy na après ñu ñëw ci journal bi quoi.
Nee na ñàkk respect gi mu ñàkk respecté suñu njiiti réew yi sax, moom li si moo doon wax, booy wax sax da lay mel ni ku lay pressé gaaw. Noonu la wax bu Mauritanie.
Time is money.
Mais man xam nga lu ma
Gaaw nga présenté, gaaw nga présenté, waxal ban réew nga bokk, xamul sa réew yi ban dëkk nga jógee ak loola fi andi.
Moo ko xamaatoo. Moo ko xam.
Mais man xam nga lu ma jaaxal. Moment bii rencontre bi am. Oui ma, mais moment bii rencontre bi am mooy moment bi nga xam ne ci nañuy takk suñuy doom ñun di ñu ko yónnee.
Di andi moom la tribune yéene kaay di wax.
Waaw, léegi nag problème bi moom mooy ñoom lan nañ waxanteeg Trump ci mbir moom. Dañoo d'accord ci loolu wala d'accord?
Xëy na ci coulisses yi la, comme Yacine am nay waxtaani suuf.
Ci waxtaani suuf yi la bokk.
En tout cas daal liy jëm ca kaw, waxtaan ba ca kaw moo di Donald Trump da ne ko bu la neexee ñëwal nga def ci terrain golf Ca kaw.
Buñ turee jàmm quoi.
Waaye nag moom nag delloo na ko ci njekk.
Waa ji ne ko xéewal rek.
Waaw, ne ko xéwal rek. Sénégal moom fii.
Dama ko fi Xam nga dama ko fi waxoon benn oustaz Mame Mbaye dem ci télé di mer ba ma ko ne Donald Trump mën na am day laajte Ousmane Trump kii Ousmane Sonko.
Ah, Sénégal.
Waa ji mer ñoom la nekk te xam nga mi ngi laaj chef d'état fi ngeen dëkk. Mi ngi nekk ci télé yi kii di takk ay rajo di mer ndeysaan.
Léegi nag nee nañ ci ndaje bi xam nañu nag léegi Ousmane Trump.
Fi laa ko wax kat waa ji mer mu ne ko boo demee day laajte kii kan la bu Ousmane Sonko waxee pare ah, who is man?
Who is this man?
Who is this man?
Ousmane Trump.
Mais tey mi ngi laajte suñu chef d'état yi ñu ñel lañ waa ñi ñel.
Ku ne na présenté wax ma réew mi jiite.
Invité leen ne le
Bokki fan bokki fan naam Dramé.
Nga yow foo dëkk foofu noonu ban continent la bokk?
Wala mu ne la yow am na fu ma la xàmmee.
Mais nag ay tàgg na Donald Trump, tàgg na Diomaye nag. Tàgg na suñu président nag.
Ay peeg mooy loolay peegu diplomatie nag.
Xam nañu ne
Dañ lay defal notice quoi fii.
Léegi lay 8 heures léegi nag si ndaje mi xam nañ ne léegi nag États-Unis mayeetuñu. Fu mu nekk réew ma mayeetul de. Partenariat la woote. Win win, gagnant gagnant. Waaw, bie boo ñu xamee ko noonu nag. Saraxewul, mayewul. Xoolu sax ku naan laala biraala.
La manche moom doot fi amati.
Ah, wàllum commerce rek ak partenariat la woote. Diomaye léegi loolu la woote.
Gagnant gagnant gagnant.
Kon nag su dee soob na borom Yacine Bakaña.
Xam naa ba suba ak jàmm.
Ba suba incha Allah.
Non, dañuy jàll ci xibaar yi ànd.